Amis internautes Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Koor gi nag vraiment mu ngi dem, bés yaa ngi dem, waaye mu ngi neex. Dakar moom climat bi macha Allah, c'est un climat apaisant comme ni ñu koy waxee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax bienvenue dans votre énième numéro de votre émission préférée, Cœur ouvert. Cœur ouvert qui est un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Tey nag ki ñu invité ma ngi en vogue, macha Allah, di def liggéey bu am solo ci série bi nga xamante ni mooy série numéro un, numéro une autant pour moi, ci Sénégal gi ñu nekk. Néanmoins artiste la di def li nga xamante ni moom mooy musique, mais public bi ci li ñu ko gën a découvrir mooy ci li nga xamante ni moom mooy série Bété Bété. Tey Pape Seck Afia moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom tamit. Je vous promets que émission bu nar a neex laa nar a def ak ndaanaan bi, mais bala maa sori dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, ñu soog di dugg ci li nga xamante ni moom mooy laaj yi ak tontu yi. Mais ndaanaan, maa ngi lay ziar.
Waa frère, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay bëggee. Di nuyu àdduna. Ndax ku ne xam na ni si site internet bi, wax dëgg Yàlla, nekkatul site boo xamante ni Ndakaaru la wala Sénégal.
Effectivement.
Dañuy wax àdduna. Kon képp koo xamante ni yaa ngi toog jàkkaarloog ñun, man Pape Seck Afia, ñu koy wax Paco. Maa ngi lay fekk fi nga toog, di la jox loxo, di la siyaar bu baax. Baye Fall yi, Yaay Fall yi, maa ngi leen di bëgg bu wér a wér. Waaw, jaajëf.
Pape Seck Afia, mais Pape Seck Afia bi lan moo ko waral?
Waaw, Pape Seck Afia ji nag moom du hasard. Parce que Pape Seck rek la woon. Waaw, dama juddu ñu tuddee ma ko, waaye Afia ji sama sëriñ moom ma ko ci dolli, mooy sëriñ Afia Mbacke mu sëriñ Fall.
Mu sëñ Fall.
Waaw, moom moo ma daan woowee Afia. Dem ba mujj gi Afia ji ëpp ma doole. Ndax fi mu ne nii boo nee Pape Seck sax, boo waxul Afia duñu xam ban Pape la, mais boo nee Pape Seck Afia rek jaratul ñuy laaj, dañu xam direct man la. Waaw, loolu nag nekkul loo xamante ni maa ko sàkku. Sama sëriñ moom ma ko doon woowee. Damay wax ak moom waa Mbacke Balla, mu ni ma waaw Afia. Waaw, mujj gi nag affaire bi dem ba xam nga yegg fi mu yegg nii, ba fi mu ne nii moom Pape Seck boo ko waxee, mën nañ la ban Pape la, mais boo nee Pape Seck Afia moom dañuy xam ne benn bi la. Waaw, noonu.
Sëñ Afia Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma Amiin.
te taas ñu ci barkeem. Ban souvenir moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, kooku moom li moom gën a marqué ci moom loolu nekkul lu ñuy wax sax ci ay internet. Waaw, ndax kooku dafa am fu ñu jaar. Mu def ay mbir yu yéeme yoo xamante ni moom, waaw, loolu jarul sax di nettali.
Ay mbir comme yan?
Waaw, ay mbir yu xóot daal yu yéeme yoo xamante ni nekkul lu ñuy partagé ci public. Loo xamante ni ay baatin te woonu moo ko fi nag. Bi ma ko yoon damaa génn fii dem bitim réew. Barke sëñ Fallou. Xam nga nit ki mën nga ko gëm nii rek parce que cofeel. Ndax boo xoolee Seydina Mohamed, ay sëñ Fallou ak yeneen ak yeneen, am na ci ñoo xamante ni fekkewuñ seen juddu. Mais dinañ dégg ci ñoom nettali bu rafet boo xamante ni cofeel da lay dugg.
Effectivement.
Mais rawatina koo xamante ni nag sëñ Fallooy baayam nga am cofeel. Sëriñ Tuubaa maamam nga am ci moom cofeel. Waaye nag li gën a yéeme mooy nga dund ak moom loo xamante ni moom amul nettali. Waaw, kàddoo kàddu la. Nga ni ko lii nii mun la déedéet. Te benn wax lay wax. Waaw, loolu moom amul kenn ku may nettali, maa ko dund ak sëñ Fallou.
Mais bi loolu amee, bi nga ñëw Sénégal fekk ko fi, nar ko expliquer ni mu scène bi demee ak yooyu noonu, loolu nan la demee?
Maanaam li mu dund ak moom.
Waaw.
Non, loolu ay mbir la rek. Ay mbir la yoo xamante ni moom. Waaw, maa ngi koy seetal suñu borom, loolu moom jarul sax ma koy nettali, barke sëñ Fallou. Waaw, ay affaire yu yéeme. Billaahi wallaahi. Waaw, dama koy ñaanal rek. Waaw, te di ko wax nañ ñu xaar rek.
Incha Allah.
Ñun moom yàgg-yàgg dañuy wuy ji. Waaye heure bu ñu demet yàlla na yeex. Yàlla na nu dajeek ñoom ci këru àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Mook baayam bu sell boobu.
Amiin.
Ak maamam jooju ñu naan Serigne Touba. Mook Seydina Mohamed. Ñu bokk dund ko rek àjjana firdawsi. Aafiya rek.
Incha Allah, aafiya rek kay, waaw, ba àjjana. Alors koor gi naka nga koy dundee?
Lan bi?
Koor gi, koor gi.
Waaw, koor gi comme ni ko gaa yi dundee rek. Waaw.
Aafiya.
Waaw, aafiya rek.
Def nga say njañ de.
Waaw, non, njañ yi mooy loolu. Waaw, xam nga rek ñu bare nag dañuy réeré mbir parce que buñ gisee njañ yi. Léeg-léeg dañ naa ma mais yow est-ce que yaa ngi ci koor gi? Ma leen waa si, maa ngi ci koor gi kay, Baay Faal laa, mais nekkul ne rek da nga war a nekk Baay Faal da nga war a bañ a woor, déedéet, mën nga nekk Baay Faal parce que affaire dafa yaatu. Am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ci wàllu berndeel bi. Dañuy dugg ci waañ bi.
Dëgg la.
Suba ngoon, comprendre nga fi may waxee. Ñenn ñi ngi ci maajaal bi.
Ku ci nekk position bi nga féete, am na ñoo xamante ni tey seen néeg la ñuy toog di def ay wéef. Xam nga fi may waxee?
Dëgg la.
Di yëkkati ay xaalis di ko jox ay doomu aadama ñu ciy def ay ndogu, comprendre nga fi may waxee? Man nag su fekkee def ma yooyu yëpp te maa ngi koy mën, nekk góor gu mat sëkk, macha Allah, feebaruma, dara daluma, ah, su ma wóorul nag, waaw, suñu borom war na ma ko laaj nag.
Mais koor gi yaa ngi koy yëg wala ma ngi metti wala?
Non, man du ma ko yëg nag, parce que dafa am benn affaire bu ma dimbali.
Xanaa da ngay kii Da ngay def boobu noonu, xëdd tëdd yeewu ndogu bi.
Non, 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 non. Man bu ma teel a yeewu sax, loolu du ma sonal, parce que dama am ñaar yoo xamante ni daf ma dimbali. Mooy première bi, bi may nekk xale, fi ma yaroo, bi ñu amagul âge pour woor, dañu ko dañu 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 doon jàngal loo xamante ni boo jaar rek par force da nga ciy mën a génn. Mooy xam na ni mënuñu woor, mais dañuy wax léegi: ok, da ngeen di woor ba midi. Boo leen xëyee da ngeen di woor ba midi, bu midi jotee ñu toggal ñu añ. Comprendre nga fi mu waxee? Woor bi ci topp ñun da ngay woor ba 3 heures wala yu demee noonu. Même bu ñu xam ne sax di nga wëlbatiku si naan ndox ak yu demee noonu, mais am na formation bu dugg Quoi.
Yaa ngi jàng quoi.
Léegi jàng boobu nag, léegi da ngay dem ba mujj gi yow nag, ñi ngay dëkkandool, say xarit yi ngay àndal, jom bi ñuy am, da ngay dem ba loolu daf lay posé. Deuxièmement aussi, dama koy tàmm parce que xam nga Europe boo fa nekkee amul lekk lekk yi nii comme Sénégal, ndékki, añ, reer, yooyu fii rek la am. Galayaa be teg sa ataaya, naan yar mu ndorom soow, yooyu am fa. Europe da ngay yeewu. Boo xëyee, man tàmm naa ko, damay xëy sax jël banaan ak pomme, nekk ci yoon bi. Dóori waar, waaw, nekk ci bagage yi, nekk ci bagage yi. Bu ma sentir dara, peut-être dem jël benn cake bu ndaw wala genre. Waaw, ndox yi laay gën a farataal ak fruits yi. Lekk bu am solo moo ko defee moom day fekk ne waaw, ñibbisi naa ci kër gi ba sangu ba set, benn yoon laay lekk. Donc da nga koy tàmm quoi. Waaw, nekkul loo xamante ni lu lay sonal la. Loolu moom mu xaw a dimbali nag.
Effectivement. Su ma déggee sa biir wax, Europe nga ëpp looy nekk, parce que dégg naa ni vraiment bokk nga ci artistes yi nga xamante ni Europe ña ngi fay def ay exploits yu doy waar, di jàngal ay tubaab, jéembe beeg way yeeg lépp nga nekk ci. Lan moo tax nga choisir bàyyi Sénégal dem Europe di fa dund sa art?
Du maa ko choisir, sunu borom moo ko
Nu mu demee kon? Tracé ñu film bi.
Waaw, xam nga àdduna moom lépp destin la rek. Ndax bu fekkoon maay dogal du ma bouger, ndax moment yi ma fiy jóge maa ngi woon ci yoon. Ah, di yëngal ba mu neex nag. Peut-être moment yooyu ay TikTok ak ay Snap ak yi amul. Comme tey ni nga mën a def benn affaire léegi nii ñu toog affaire bi wër àdduna.
Effectivement.
Moment boobu amul, te teewul li may doon xale doon xale, maa ngi commencé maîtriser fi ma nekk. Waaw, muy banlieue bi. Di ko yëngal nag, programme yi am Pape Seck indi Pape Seck. Donc mais dama toog ma xalaat que ni dëgg la, neex na toog fi di topp programme yi, mais dafa am beneen vision bu mu amoon.
Boo am.
Ma xool ci suñuy kilifa, xam nga, ñoom biñ fi jóge tamit neexoon na quoi. Mais lan moo tax ñu bàyyi neex-neex bi dem? Mais bi ma gëstoo xool ku ci ne, waaw, gis naa, xam naa lan mooy sabab bi quoi. Ma ne nag man, waaw, comme dama nekk nit koo xamante ni mënuma topp comme ni dëgg la ay géwél lan. Dañu war di def suñu baaxu maam, mooy jàkkaarloog sa moroomu nawle, wax ak moom, mu teral la yu demee noonu. Mais man dama nekk nit koo xamante ni waaw, bu ma wax ak yow ngay xaw a kii ak yooyu.
Waaw, nga siisu.
Waaw, dam pas siisu sax, mais damay nekk ci leneen quoi. Ma xam ni lii du mooy li may may, comprendre nga fi may waxee? Waaw, ma xool nag xam ni tam ay géwél lan, mais tam dañoo war a nduroo comme suñuy moroomi nawle géer yeeg ñuy demee noonu. Waroon na mën a sol lu rafet.
Effectivement.
Xam nga fi may waxee? Wa sa géer war naa mën a taxaw gaara oto bu rafet, nga gaara oto bu rafet. Sa kër géer war naa mën a tëj këram génn doxi, nga tëj sa kër génn doxi. Ma xalaat yooyu yëpp, ma xam ne lii du programme yi moo ma koy may. Bi may dem nag, ñu bari ñu ngi doon wax: mais kii dafa neex waaye nag lu ko dal? Mais boobu man xam naa. Mais balaa may dem di toog nag, dama doon dem di ñëw parce que sama papa Hollande la nekk. Comprendre nga, dama doon dem toog ci moom, def benn temps nii ñëwaat. Mais boobu sama papa bëggul ma toog parce que xam nga rek comme xale laa. Peut-être mën naa ñëw noonu rek, après changement day am. Xam nga xale rek boo ko yóbbee Europe, xam nga mooy loolu. Mais maa ngi ciy sant bu baax ci dem ñëw, ndaxte heure mu ñëwee rek sama bët day ubbeeku. Damay gis lu bari parce que man su ma demoon rek première fois toog, waaw, leneen la ñuy wax loolu moom.
Si si. Ban dëkk nga nekkoon ak ñaata at nga fa def?
Waaw, man dama doon dem Hollande di ñëw. Après bi ma jógee Hollande jaar naa Allemagne ci samay frère, mais yàgguma fa. Après bi ma jógee Allemagne ci laa dem Suède.
Suède.
Suède laa féete.
Ok.
Waaw.
Ñaata at nga def Suède?
Suède léegi war naa fa def 10 ans.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Yan lan nga fa réaliser lu tax nga bàyyi woon Sénégal dem foofu, ginnaaw bi nga defee jàngat bi entre Sénégal ak extérieur?
Waaw, li ma fa def bari na parce que dama jàppoon ko ni rek doomu sénégalais laa. Dëgg la, fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa màggee, damay bëggal sénégalais yi. Waaye man gëm naa ko ni suñu borom def na ci man loo xamante ni war naa mën a bàyyi sama dëkk dem ci yeneen i xeet di leen bégal.
Sa bëggal boobu noonu yàgg sa relation ak tubaab yi, ni la tubaab yi topp, parce que dégg naa ko tubaab yi dañ la toppoon saa yi.
Waaw, ñu ngi sant rek.
pas possible. Donc loolu nan la demee?
Waaw, loolu suñu borom la rek, ndax damay dégg ñu naan tey ma neex leen amul. Waaye yow yaa nu neex mooy li existé, te loolu Yàlla moo koy def. Xam nga tey mën nga ñëw forcer nit ñi sa bopp. Bu la yëgul yëguñu la.
Dëgg la.
Mais tey mën nga ñëw sax naturel ci nit ñi, ñoom ñu gis la rek sopp la, bëgg la ah. Waaw, man foofu laa nekk. Man dama ñëw suñu borom dimbali ma, te loolu nag du balaa may dem Europe. Ndax man dama màgg ci tubaab yi. Sama ñoom papa dañ doon ñëw fii chaque année, bu ñuy ñëw dañuy indi nasaraan yi. Xam nga fi nga waxee?
Waaw.
Waa ñu nekk ak ñoom di ko dund ak ñoom ci bi ñuy xale. Donc ñun xam nañ système bi balaa ñuy jóge fii di dem. Xam nañ nan la ñuy dundee ak tubaab balaa ñuy dem. Xam nañ nu nan ngay def pour bégal tubaab. Yàlla dimbalu nu nag ci xam-xam boobu yooyu yëpp ñu am it, suñu borom def ci suñu biddiw loo xamante ni nasaraan bu nu xool ci suñu métier, sa xol dina sedd. Waaw.
Ci lañ ñu ci nga yoree ay école wala nan nga laan leen def di leen former? École la woon wala?
Waaw, ma ñi man sama affaire dafa yaatu. Parce que dafa am loo xamante ni maa ko moomal sama bopp. Mooy samay loo xam man maa jël sama décision di ko def, mooy sama école bopp. Mais dafa am leneen loo xamante ni liggéeyu jàmbur lay doon, ñoo xamante ni xam nga benn kii lay doon boo xamante ni association ñoo xamante ni dañuy jël nit ñi di leen jox ay projets yoo xamante ni day différent. Comprendre nga fi may waxee? Donc man damay liggéeyandoo ak ñoom, su ma paree ci ñoom damay jël sama yëfi bopp. Aussi di organiser ay festival ak yu demee noonu, di jëlee nit ñi dëkk ak dëkk ñuy ñëw. Yee di ko def chaque année ay workshop genre. Waaw, sant.
Pape, kon am nga xaalis.
Yii, bul dugg foofu.
Non, Pape, loolu.
Bul dugg foofu.
Mbay.
Bul dugg foofu.
Loolu ay Koppar la de.
Non. Non, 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 bul dugg foofu. Ñu ngi sant Yàlla daal.
Si.
Waaw.
Léegi nag nga ñëwaat Sénégal. Bi nga ñëwee nag fekk nga fi ay boy yu weex yu saf sap. Ay boy yu mën. Pape, sa intégration bëgg a ñëwaat bokkaat ci course bi. Loolu dina metti torop torop torop, parce que booy dañoo mën nag.
Waaw, loolu mbégte la.
Ah.
Booy yi mën.
Waaw.
Loolu mbégte la, te booy bu nu mënul dañ leen ko war a laaj. Xamal tax métier boo ko jëlee, boole woo koog dara, di ci nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Tey am na benn melokaan boo xamante ni buñ ko gisul rek war nañ la mën ni la yow luy sa problème. Métier nga jël ko rek moom kase, boole woo koog dara. Non, boo weexul war nañ la laaj nag. Booy defuñu leneen. Da nga fi gis ku ciy menuisier, da nga ci gis ku ciy peinture, da nga ci gis ku ciy def leneen. Booy programme lañu dem, buñ paree tëdd nelaw.
Si am na koo ci xam ne moom yéen ñaar yéen a bokk même style, xaw ma kan mooy copier moroomam nag. Man jaaxal na ma, yéen a nduroo coiffure. Yéen a tolloo corpulence bi, muy Samba Diarra.
Non.
Yéen ñaar moom.
Waaw.
Xaw ma kan mooy toppandoo moroomam.
Non, kooku deret la, kooku deret la. Samba Diarra Mbaye. Ñu bari sax dañoo yaakaar ne maak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, nduroo ngeen de.
Mais Mais sama doom bàjjan la.
bokk ngeen ni bagage de.
Moom ak sam papa, yaayu Samba ak sam papa ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga fi ma waxee? Mais ñu bari bu ma leen sax ne sama doom bàjjan duñ ko gëm parce que nduroo. Waaw, Samba nag bi ma fii nekk di doxal boobu mi ngi nekk ci kili, macha Allah. Mais sant Yàlla. Ndax bi ma wanee ginnaaw it, bi ma ñëwee tamit aw ma leen lu ma metti.
Mais nan nga mën a gérer concurrence boobu tamit, da ngeen bokk kii, parce que yéen a bokk loon di def aussi.
Non, man bokkuma foofu. Déedéet, Man nekkuma foofu.
Yow foo bokk?
Xam nga problème bi mooy ñoom dañoo am lu nu am, man moom leer ma ni lii dama ko am, ma dem jàngi leneen. Tey dëgg la, taasu bi dama cee juddu, dama cee juddu, dama cee màgg. Ngiwal gi. Boo ñu tegalee sabar yi dañuy doxal, boo ñu teg joxee micro ñu wax.
Te nag waxuma wax yi de, man faaw nga am nopp di mun maa dégg, waxuma waxi xale. Bala nga koo xam nag nga dugg ci samay son déglu. Du ma waxantu. Man damay gëstu di wax waxi mag. Mais bi ma xamee ni loolu dafa nekk ci man ba pare, dama ko fay bàyyi dem jàngi beneen style. Mooy tey Pape Seck mën naa taxaw sax solo, boo ko xamul ñun la kii de jamaïcain la, wala kii de nigérien la, wala kii de américain la, doo ci teg baat.
Really?
Waaw, su ma neexee mën naa am melokaan boobu. Te loolu laa jàng ji woon. Ndax damaa xam ne lii maa ko moom, mi ngi ci man, ndax dañu loo doonu mu dëgër waaye loo far mu wadd. Comprendre nga fi may waxee?
Dëgg la.
Li nga bokk nag da nga xam da nga cee bokk. Mooy xam nga ni lii da nga cee judd, mi ngi ci yow. Te amul lu leen mën a taxale. Mais da ngay dem gëstu leneen. Tey boo ma tegalee musique gu mbalax mën naa cee wax lu ma neex. Mais tey su ma neexee ma bàyyi fi mbalax bi nële. Nga tegal ma afrobeat. Ma wax ci loo xamante ni tey maara day taali. Nga tegal ma reggae musique ma def ci. Te bu clip jotee bu ma defee samay bagage ba taxaw sama jaaj yi, waaw.
Si.
Waaw.
Non, jaaj yi moom Sénégal ñëpp nangul nañ.
Waaw.
Booy bokk nga ci ñi ci dàq sañse, macha Allah. Loolu moom xale yu jigéen ñi xale yu jigéen ñi tout le temps loolu la ñuy wax.
damay jéem rek, damay jéem rek. Non, damay jéem, damay jéem.
Sañse yow grand bi dafa nii, dafa mel ni sañse dafa bokk ci yow quoi.
Waaw, sañse moom. Sañse moom damaa judd rek bëgg ko. Waaw, loolu moom Yàlla moo war def ci man depuis bi may tout tànk nag. Waaw, depuis bi may nekk école. Bu ma war a xëy jàngi sax noo def guddi gi may mujjee tëdd. Boobu mënaluguma sama bopp sax. Mais boo jékki-jékki dégg kurtu kurtu da ngay naan nii xool kon mooy ndeke man maay fomp ay dàll ak i di vaccé ay ji nag yu demee noonu, parce que dama ko bëgg. Bi ma bàyyi école tamit nekk ci bagage yi, dama xam ne tam nit ki dëgg la, ay doomi aadama lañ, dañoo war a simple wala dara, mais tamit civilisé dafa bokk ci nit. Parce que nit bu nee la jàkk balay déglu sa wax, balay xool sa comportement ci ni ngay def ak say jëfin, sa image lay njëkk a xool. Te dama fi gis ay sunuy nawle yoo xamante ni xasuma kenn nag. Mais dafa am melokaan boo xamante ni dafa am lu ma daan marqué. Parfois da ngay ñëw sax dégg ñu leen am wax yoo xamante ni da nga koy naqarlu.
Da lay déranger.
Man nag bi ma commencé di doxal, Yàlla dogal ñi ma doon àndal ñëpp dañoo bëgg àdduna. Dañuy sañse ba mu baax, xeeñ parfum bu neex. Buñ toogee di xaar programme bi mu jot, léeg-léeg ñi xewle sax dañuy ñëw bëgg a laaj ana géwél yi. Nga ne ñu ngi nii toog, man moo yéen américain booy yi xam nga, te yooyu dafa bokk ci man pour man Waaw, man sagar moom wax dëgg Yàlla mën naa ci lu ne.
Si sac la daal, sac la.
Waaw, vraiment.
Macha Allah, amis internautes, si vous venez de nous rejoindre, vous êtes dans votre émission Cœur ouvert ak Paco, le grand artiste. Alors Paco, dañuy continuer rek waxtaan bi parce que dañoo gis ni Sénégal wax dëgg Yàlla ñu bari ñu ngi la doon proposer pour nga liggéey ak ñoom, parce que ñun bala ñoo invité nit nag dañuy gëstu ci moom, mais nga désister yooyu offre yëpp, choisir Roger Jules ni moom ngay liggéeyal, moom mooy nekk si producteur. Pourquoi tu as fait ton choix sur lui?
Waaw, choix boobu nag dama koy njëkkee ci suñu borom. Ndax ni di nga bëgg dara sax te suñu borom du ko dogal. Xëy na yàgg naa def, mais dama doon def rek, dama doon defantu. Pare wu ma woon de, déedéet. Mais dama bëggoon rek di fi bàyyi dara loo xamante ni heure boo paree boo del seen nit ñi du naan kii kan la. Te son bu ma fi mës a def bu fekkoon rek bëgg a bokk moo fi bàyyi, bu ma fi toogoon dama koy am, ndax son bu ma mës a def def na effet. Te pour son def nag bruit, il faut borom toog assister, comprendre nga fi ma waxee? Mais du ma assister, dama koy def même pas 2 semaines ma woon ko ginnaaw dem. Kon loolu nekkul loo xam dama ko def pour mu def benn effet bi. Comprendre nga? Mais liñ naan chaque chose à son temps, du noonu la.
Effectivement.
Très bien, loo gis ci àdduna am na waxtu.
Bokkoog mbay de. Jàng nga de.
Waaw, loo gis ci àdduna pour man am na waxtu. Biñ demee nag ba toog ba xam ne nag fi mu ne nii jot na. Waaw, dañu ñëw nag pour indi beneen melokaan bu bokkut ak Pape Seck Ngéwél.
Mais lu tax Jules?
Waaw, fa laa jëm si. Dañoo ñëw. Mais bi ñu ñëw nag suñu borom dafa dogal. Maanaam fi ñu jëm si am na loo xamante ni am nañ ko fi muy base. Muy Souleymane Awalaay. Kooku Maanaam sunu borom dafa am mbir yu bari yu mu def sama diggante ak moom balaa muy ñuy war a dund lii nii ci sunu kanam. Ndax tey nit mën na la ménager, ngeen seq loolu rek. Tey ah sa waay, liggéey bi lii la, am nga fay bi lii la, dugg na fi, génn fi, bu ngeen paree ku ne jël sa yoonu bopp. Mais déedéet, moom du loolu moo nu boole. Tey bu fekkoon ne sax jël nañ loolu tegee ko ne bëggatuñ ko sax, maa moom dañ koy dund. Ndax danoo bokk jikko, danoo bokk bëgg-bëgg, dañoo bokk gëm-gëm, dañoo bokk xol. Ñu am nag lu ñu dund. Te loo xamante ni tey pour nga dund ak moom nit, dund ak loolu nit, il faut nga nekk ak moom ay at yu baree bare. Suñu borom tënkal ñu ko ci ay at. Mu jàng ci man lu bare, ma jàng ci moom lu bare. Ma xam ni kii tamit waa doy na ma quoi, parce que dama ko natt ci côté bu ne. Parce que bari naa ay nit yu ma doon proposé. Yee Pape, xanaa bëggoon liggéey, doo toog imposé wu, ah maa ngi lii, maa ngi lii, ñu teg lii, def lii, def lii, mais boobu parewu ma. Te aussi du dama leen a xeeb, mais xëy na li may wër nekkul ci ñoom. Parce que man dafa am fu ma jëm, dafa ma jëm ki nekk sama ginnaaw, dama bëgg di ànd ak moom foofu. Te bi ma xoolee Awalaay, dama xam ni kii mooy ki ma bokkal yoon. Moom sëriñ benn boole. Mu doon gaynde nag. Parce que sëñ Fallou. Waaw, looloo waral. Xam nga tey ñu xam ni il est temps ñu ñëw ak fierté, ñëw ak mbégte. Waaw, am loo xamante ni dañ ko pare pour Sonko te dañ koy daan ci kattanu Yàlla sunu borom.
Incha Allah. Ci projet yooyu, mën nga ñu tënkal ñaar ba ñett projet yoo xamante ni moom nga fas yéene entamé ak Souleye Awa Laye pour réaliser ci li nga xamante ni moom mooy wàllu musique bi, wala mais pourquoi pas série bi nga xamante ni découvrir nañ. Moom mooy nekk suñ dernier point sax bu ñuy waxtaanee, découvrir nañ ko ci yow.
Waaw, loolu yëpp boo xoolee sax ay pexem la. Ndax man sax avant dama doon xalaat que ni non, man waruma jouer ay film ak yu demee noonu. Mais pour wan la xarañteem, loolu da ko dindi sama bopp ne ma non, artiste dafa war a complet. Ne may waroo fi nekk rek pour ay waay yu demee noonu. Théâtre da nga koy jouer, film. Amérique sax war nga faa mën a dem.
Effectivement.
Ñu woo la, soxla la, parce que image baa ngi fi. Xam nga capacité baa ngi fi. Comprendre nga fi may waxee? Bi ma toogee xalaat tamit, xam ni loolu war a mën a nekk la. Ci lañ duggee ci bete bete bi. Suñu borom dogal tamit affaire bi génn rek am doole. Sénégal gépp di ci wax. Xam nga ma joué ci benn rôle géwél. Xam nga nekk ci Paco. Waa yaa ma gën a xam. Di ko dund.
Dugg nga ci sax. Kon mën nañoo continuer rek.
Waaw.
Donc avec la série Bété Bété, mu nekk tollé. Mooy série bi nga xam moom moo nekk en vogue. Sénégal bi yëpp, boo xamante ni dugg na, balaa 24 heures mu egg 1 million de vues. Macha Allah, ñu leen ci félicité équipe bu Evenprod bi yëpp. Parce que ku gis lu nice nag, wax dëgg Yàlla, boo soxorul, war nga ko rafetlu, félicité leen. Alors ñu jox la ci rôle boo xamante ni dafa xaw a sensible, muy affaire u géwal. Parce que série bi série caste la. Am na ñoo xam ni tëgg lañ leen jox, yow ñu jox la géwal. Te séquence bi nga xamante ne gën na marqué nit ñi mooy bi ngay aborder xale bu jigéen bi pour mu am sa coppati, mais xale bi am noo xamante ni dafa wax ak yow, affaire bi laal la. Donc est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci série bi, proposition bi ak bi ñu lay jox texte bi nga war a jouer rôle yooyu, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, loolu bi ma ko xoolee, man defuma dara, parce que dama ko jàppale ne juste dañu war a jàngale rek. Parce que ku xamul xamul. Te dañ ne ku wax feeñ, ku jëf feeñ, ku yaru faluwaay, ku bon wet.
Nga ni?
Waaw.
Répétel ma loolu.
Ma ni.
Waaw.
Ku wax feeñ, ku jëf feeñ, ku yaru faluwaay, ku bon wet.
Ah, kon da jome yaru na.
Dégg nga?
Ku yaru falu.
Waaw.
Ah.
Loolu àdduna.
Si si.
Te ku xamul xamul, comme ni ma ko waxee léegi. Am na ñu bari dañuy def ay jëf ju bon, mais ñàkk xam la.
Dëgg la.
Nit booy dugg ci mbir lu bu la leeree ni lii boo ko defee lii moo la ciy fekk, doo ko def.
Doo ko def, wér na.
Man pour man ñi bon wala di def lu bon, sunu borom moo lëndëmal seenum xel rek. Mais ku sunu borom sellal sa xel, raxas sa xol, non doo yéene nit lu bon wala doo def lu bon.
Effectivement.
Kon donc ñi koy def ñoom ñoo tax ñu def série bi pour jàngal leen ne àdduna du dara. Nit du xeeb nit, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ.
Wallaahi.
Benn lan koo ci dagg yaramam deret ay génn. Da ngaa mës a dagg kenn muy génn jus?
Wala meew.
Da ngaa mës a dagg kenn muy génn papaaya wala di kii clémentine? Deret day génn de ak ndox.
Léegi la de.
Loolu kese la.
Effectivement.
Muy nit ku weex ke ku ñuul kii, ñëpp a ci am. Luy problème bi?
Gisuma ko de, wax dëgg.
Gisuma ci problème.
Mais yow loolu si dans la vraie vie bu loolu mosu la dal?
Dal na ma.
Ah.
Dal na ma.
Saa yow.
Dal na ma.
Ak ni nga nekkee bañkat, loolu war na la metti.
Waa, metti na ma, metti na ma trop, mais lu ma gën a yokku jom la, parce que parfois pour man bon su amul woon nit du baax, du dootul yomb.
Du am sens.
Du am sens. Tey tànk yaa ngi xam ni kii buggul sa teg, tànk yaa ngi xam ni kii daf la xeeb, moo non heure boo tëddee doo nelaw.
Dëgg la, boo dee gor.
Waaw, parce que yaa ngi naan non, suba lan laa war a def moom mu yem ci pour mu xam ni maa ngi ci dara. Tey boo waroon a def lu ñaaw sax, sa fit bi dana tëf, nga ni ay moo ko defee bu ci jotee sama gàcce la. Daf lay yokk jom.
Effectivement.
Te lii bi ma dalee, jom la ma yokk.
Xale boo doon labat la wala?
Waaw, dama doon dund ak moom, dama doon dund ak moom.
Ah.
Waaw, bi ñu nekk ay xale di dund naa instant, mais benn jour yi di yaayam daf ñu fekk ñu taxaw. Wallaahi lazim, mu wax benn wax bu ma metti. Waaw, te boobu laa gën a doon tuut tànk nag. Mu ni ko yow bàyyil kii. Yow doo sëy géwél yi. Wallaahi lazim, mais loolu man gëm naa ni ci li maanaam li ma def may Pape Seck. Man loolu bokk na ci. Dëgg la nag, am nañ jom depuis bi ñuy xale ba léegi. Mais loolu bokk na ci li ma gën a ñaax. Ndax li ma gën a poussé sax dugg Europe pour raayante, loolu bokk na ci. Te na ma ko bëggee woon ak rêve bi ma ko amee woon, suñu borom dimbali na ma ci. Ndax moom mi waxoon loolu, day dajeeg man di ma bëgg a nuyu, day dajeeg man di ma jox cër bu mat sëkk. Ma yëkkati sama ñax nag.
Jox ko.
Ñaxu géwél boobu noonu. Waaye di ko jox. Wallaahi lazim, te bu sañoon tey nii, barki alxuraan, yàlla bu ma fanaan bu ma ko woon ñëw wax ko nànk ne ko ah tey ñoo def la goro gaañ du teg baat. Waaw.
Mais yow bi mu waxee loolu, da ngaa siisu bàyyi xale bi wala kon da ngaa dund ak xale bi?
Non, taxulul ma siisu bàyyi xale bi, parce que xamul tax. Du xale bi moom moo ko def.
Waay.
Moom bëgg na ma te maanaam lépp lu ma bëgg mi ngi ci. Te bu ma ko soxlaa pour gis ko, dañuy gisee. Comprendre nga fi may wax, amul lenn loo xamante ni bañal na ma ko. Kon donc nekkul loo xamante ni moom maanaam lu jóge ci moom la pour ma war ko bàyyi wala dara. Suñu borom nag mooy jeexal diggante. Comprendre nga, su waree jeex day jeex, kenn mënu ci dara. Mais du moom maanaam moom moo sabab loolu, déedéet. Dafa waroon jeex rek peut-être. Waaw, mais waajuram boobu, waaw, joué na ci rôle boo xamante ni loolu du ma ko mës a fàtte sama àdduna. Waaw.
Doy na waar, mais si série bi même chose da ci xew. Am na ñu sénégalais yoo xam ne sax début série bi ñu ngi leen doon critiquer. Li ñuy def ni baaxul, li ngeen di wax baaxul, affaire yooyu, même saaga yi ñuy wax ni yéen a ngi koy def. Donc polémique boobu noonu, naka ngeen ko dundee avant que ngeen di imposer wu ba sénégalais yëpp wax d'accord?
Waaw, fii nag mooy Sénégal, loolu moom nekkul surprise. Parce que yow mii sax boo toogoon fii di teg say alxuraan naan yàlla nee na, te li ngay wax du loo moom, lu yàlla def ci téere bi nga ciy jaaraat, kenn jóge fële may ñu jàmm, waxu fii dara tu ngi na fii comme xam nga. Waaye léegi ndegam nit kiy toog di wax li yàlla wax, moom du ay waxam, boole koog teg alxuraan bu sell muy daw ci suuf, moom lañ mën a critiquer. Waxantuma la ak nag ku nekk ci àdduna di def affaire shaayir yi yooyu noonu. Loolu nekkul problème. Fii Sénégal la, heure boo defee affaire, jàppal ni 50% yi bu nangoo, am na 50% yuy ñëw yoo xamante ni dañ ñaan du ci dal. Loolu boo ko teelee pare, dara du la bett. Fa nekk.
Mais xale bi foo leen mujjee de 3 ans mois?
Waaw, xale bi de gis nga ni ma def moom, commencement bi ma ñëw mu ni ma xam nga, waaw yow pour ni yow waaw.
Si si.
Ñaan ma ma may la laa séq ak yow. Waaw,
affaire boobu nag dalaa door coup de.
Daf maa koŋ.
Si.
Nee naa la damay dugg sama néeg, jàkkaarloog seetu bi, xool sama bopp di gis ii bu amul tomb nag, sama xol bi jeex. Te bi li ma gën a métti mooy samay nawle yu ma toogaloon quoi, sama copain yi. Ne leen damay génn jël xale bu lu neex.
Si.
Ñu naa ma xoolal lu neex.
Waaw.
Ma dem ñëw, ndeysaan, xale bi toroxal ma, ma indi lu soof.
Si, mais après dafa mel ni revanche bi dina am de.
Ah, mën naa ne en tout cas daal jot naa ci for naa ci wéyu bay ñu ni ma waa mi ngi naan xarit bi daal Poko.
Am na nu mu demee.
Waaw, Poko waaw.
Am nga yërmande xaw ma nag, nee na am nga yërmande de.
En tout cas ñaar dafa am. Bu fekkee dama topp sama sentiment xol, Xam naa ne damay dund ak moom.
Ah, kon wàccal.
Waaye bu fekkee ne Dama topp sama jikko.
Da ngay siisu.
Waa, xam naa ne moom damay bàyyi mu sedd rek. Te maa ngi xalaat nii ba léegi daal, ndax dégg naa ci lu ne.
Pape, yow mii.
Sama mbokk géwél yi. Lu ne laa jot.
Baadu association lañ def ni la.
Non, association ba keroog bi may mujjee dajeeg moom, tombeeg sama mbokk géwél yi romb. Ñii naan ma waaye yow ba gii xolal waaw. Di tàkk. Am na ci koo xamante ne sax dana ma yeggal ci koom daal di koy kii ma ne ko musiba wax nga xay mu naan ma ëmbal ko, ma ne ko subhanallah. Xam nga, mais yooyu yëpp xeetu mere gun ko mere.
Dañoo mer, dañoo siisu.
Waaw, xeetu mere gun ko mere. Waaw, mais boo gisee yooyu yëpp pour jàngale.
D'accord.
Parce que loolu dafa am de. Dafa am. Ñi koy joué, mais nit ñaa ngi koy dund.
Si si.
Ba ci ñoom ñi ci des ci ni ñuy sëy seen biir kër yi. Ku ci mel ni Soumboulou ni muy dundee, xam nga.
Waaw.
Jabar doomam.
Si si.
Ah, ak yeneen ak yeneen. Série bi lépp a existe.
Effectivement.
Nekkul loo xamante ni lu ñuy fabriquer la di ko, non non.
Si.
Moo tax mu touché Sénégalais yëpp. Waxuma la Sénégal rek. Foo dem fi mu ne ci àdduna, ku am fu am sénégalais fu ne ñi ngi seetaan série bi. Parce que li ñuy dund yamul fii rek. Moo xam ku ne France, Belgique, Italie, Amérique, ku ci ne ñàkkul benn nit boo xamante ni mi ngi dund fitna boobu noonu.
Bu doy waar.
Kon dañ ciy gis seen bopp bu baax. Moo tax affaire bi am doole.
Si si.
Te commencé gun.
Ah.
Waaw.
Man de pour man fii lay yem.
Non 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 non, commencé gun de.
Ah, macha Allah.
Non.
J'espère que yow regretté woo li tax nga joué série.
Dégg ma?
Ma ne j'espère que regretté woo li tax nga dugg ci.
Non, aw ma ci xel ñaar.
Ok.
Ndegam waxtaan daan ci sama ménagère.
Waaw.
Mu ne ma lii la. Man aw ma ci xalaat.
D'accord.
Waaw, mooy li ma koy wax rek. Nee naa ko loo muy dugal na doon jaam.
Ndeysaan.
Ndax du boo ma nee lii la du ma ci xalaat.
Du ma xalaat, damay dem.
Te li tax loolu mooy kóolute.
Ndeysaan.
Te li tax loolu mooy dund ak moom. Am lu ma jàng ci moom lu bari loo xamante ni waaw.
En tout cas liggéeykat la, gaynde la. Te taalibe Serigne Saliou la. Waaw, loolu moom mën naa ko seede ci moom. C'est mon frère, te du tey, maa ngi moom yàgg na. Te situation yi ñu daan jànkonteel moo gënoon a metti te dawul quoi. Waaw, donc boo ma waxee lii ci moom dama koy gëm. Am na fit aussi, yàlla na leen yàlla jubóole. Projet yëpp mat incha allah. Waaw, te lépp day baax incha allah.
Allahumma amiin, noonu la demee.
Waaw, c'était un plaisir toog ak yow Pape.
Waaw, non.
Wala boog Paco, def ak yow émission bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier bu baax, di la bàyyi aussi nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan à travers Univers Info TV.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy incha allah. Sénégal nañu xaar.
Incha allah.
Ndax bu koor gi jeexee.
Waaw.
Incha allah dinañ gis yeneen i facette.
Incha allah.
Ci Paco.
Incha allah.
Ndax dañu ñëw pour teg yeneen i projet.
Effectivement.
Pas defantu de. Sénégalais yi lu ñu gis rek noonu xam ne loolu la.
Baaru bombe atomique nga indi.
Waaw, ba tey bokkuma sax fi nga yaa ngi naan ma xam nga boo yi fi nekk ak yi dañuy kii.
Waaw.
Waaw, man bokkuma foofu.
Foo bokk yow kon Pape?
Man déedéet, man néew ma foofu. Man foo man foo ma natt rek seen ma fa ca des.
Yaa ngi yow Ok.
Foo ma natt rek seen ma fa ca des. Ñoom nag maa ngi leen di ñaanal ndax ku ci ne yaa ngi bay sa waar. Te ku ci ne li ngay def yaa ngi koy jox cër ba mu mat sëkk.
Effectivement.
Macha allah. Yal na yàlla wéral seen i baat.
Amiin, yaa baax.
Xam nga fi may waxee.
Waaw.
Li may wax nag laay waxaat mooy ne Sénégal nanu xaar.
Waaw.
Ndax Paco ñëw na. Te dafa ñëw ci beneen méthode.
Incha allah.
Waaw, yow nag dama lay gërëm.
Ñoo far yow.
Di la ñaanal. Site bi Suñu borom dem ba def ko télé.
Amiin. Amiin.
Ndax yàlla mën na lu ne.
Dëgg la.
Waaw, di gërëmaat sama gars yi. Ñoom ñëpp nag. Di la wax ne nag projet bi taxaw na.
Waaw.
Ku ci mel ni Souleymane Awlaay.
Waaw.
Ku ci mel ni Arona Benga.
Waaw.
Waaw.
Incha allah.
Lii ñoo ko ŋànkandoo pour liggéeyandoo. Staff bi nag dafa yaatu. Du ma lim ndax mën ngaa lim te doo matal. Te bu boobaa ku ci déggu turam mën na am nu mu ko gisee, waaye daal boo bëggee dégg-dégg, staff bi yaatu na. Te yow xam nga ci dara.
Leer na.
Te du yàgg dara. Àdduna dinañ ci teg seen bët.
Incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
Di ñaanal ñëpp. Di baalu ñëpp ak ci koor gi. Tey baal ñëpp. Lépp luñ fi wax nag loo xamante ni yow mi may seetaan xaw na la naqari, sama ñàkk mat la rek. Du man, ndax nit matul. Tey nag nit mën ngaa wax mu lay neex, waaye mën ngaa wax te du neex ñëpp.
Waaye ku mu déranger, maa ngi lay jéggalu. Ku mu neex nag, maa ngi lay siyaaraat. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu jàmm, wàcce ko ci Sénégal, sunu président bu bees bii. Lépp lu nu am ci moom yaakaar, Yàlla na ko sunu borom defal.
Les jeunes. Amiin.
Yàlla na yen bi oyof ci kawam, ba lépp lu mu mbëbët mook ñi mu àndal, sunu borom kàttanal ko ba ñu gis beneen Sénégal bu bees tàq.
Incha Allah.
Lépp nooy.
Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla mën na ko.
Incha Allah. Merci beaucoup Paco bu Bété Bété, ah Pape Seck ndaanaan bi, macha Allah, kontaan nañ. J'espère que l'émission vous a plu. Une pensée nag pieuse à ñi nekk ci hôpitaux yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu wér. Ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla génne ci lu gaaw dañ bañ a defaat lañ leen fa dugalee woon. Di ñaanal woy dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen aljana. Ñu ngi leen di remercier yéen ñi ñu doon seetaan. Ñi nga xamante ni abonné guñ, on vous demande juste de vous abonner, ngeen partager lien bi pour bokk ci njëkk a seetaan suñu vidéo yu am solo yi ñu leen di dëgtal. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di nuyu sama frère, sama copain Mbay Dollar, borom cëfër cëfër, copain Thiat Seck, copain Padros, maa ngi koy nuyu bu baax. Et puis je vous donne rendez-vous très bientôt, beneen numéro ak beneen invité. I'm out.